فادرا وجل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglukat yi, seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal, di yëkkati sunu kàddu di ji nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci àjjuma ji, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ñaan ci Yàlla mu guddal fanam te wéral ay cëram. Sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla sunu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. Di siyaare mbokk yi nga xam ne moom ñoom la ñu fekk ci barab bi, macha allahu. Ki ne ci xarala gi jàkkaarloo ak nun mooy ki ngeen fi miin, Serigne Khadim Sock, ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Di fàttali rek ñépp ne weer yi nga xam ne ci la nu nekk muy weeru rajab, muy ndeyu koor ci yenti weer yi nga xam ne sunu borom moo leen wutal worma ju yeneen weer yi ci des amuñu ko, muy al ashhurul hurum, ñeenti weer yi ñu wormaal, nga xam ne alquran moo ci àddu, nee na li mu weer yi fa Yàlla fukk lañu ak ñaar, waaye am na ci yent yu ñu wormaal, yent weer yu ñu wormaal yoo xam ne lu jiitu lislaam di ñëw sax Yàlla joxoon na leen worma, joxoon defoon na ko ci xel yi ba ñëpp di leen wormaal. Lu bari luñ daan def loo xam ne day màcc jëm ci càggante dañ ko daan wattandiku ci weer yi, ñeenti weer yi, muy zu xiidatin, zu xijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul xurumi. Loolu menn mag moo ko way: zu xiidatin, zu xijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul xurumi, muy diggu Tabaski aku Tabaski aku tamxarit, ñett yi ñoo tegaloo ak ndeyu koor wi ñu nekk muy rajab. Weer lañ yoo xam ne worma ji nag ni muy ni li muy tekki mooy lépp loo ci def dañ koy ful, dañ koy ful, la nga cay am day nekk ay yooni yooni yoon ci boo ko defan ci weneen weer wudul benn ci weer yi. Kon loolu am na solo. Bu dee lu baax noonu lay demee, dañ koy ful, waaye bu dee jeneen jëfi safaan ba tey dañ koy ful. Kon li am solo mooy jullit dafa war a wattandiku jëfi safaan, waaye ci weer yu ñu war maali li ko gën a mat a daw, ndax na muy diise ca balance ya bu ëllëgee, boo ko defoon ci yeneen weer yi, muy jëf ju baax muy jëf ju baaxut, boo ko defee ci weer yi nga xam ne weer yu ñu warmaal la, muy yenti weer yi, day gën a diis, day gën a diis, muy lu baax muy safaanub lu baax. Kon loolu bokk na ci rek li ma bëggoon a fàttali gannaaw bu ma nekkee ci suñ ñetteelu jotaay ci la nekk di fàttali yi nga xam ne moo jëm ci charte yi tax julli baax, suruutu sixati salaati, charte yi tax julli baax. Dañ koy fàttali ba noppi ñu ñëw nag ci yeneen xeetu julli yoo xam ne bokkut ak julli juróom yi wàccoon ci 27eelu guddi gi ak juróom-ñaar ci weer wii ñu nekk muy ndeyu koor.
Waaye dañ koy aar. Xeeti naafila la yoo xam ne muy rawaatibu salawaat, muy naafila yi ñuy jiital di ci teg julli, di ko jiital di ci teg julli yi, di am lu ñuy julliwaat di ko ci teg. Maanaam ay julli la yoo xam ne dañ koy aare julli yi juróom, dañ ko koy aare. Dañ ko koy aare mooy ku ne xam na ne am na lu wolof di wax tàngulu. Tàngulu maanaam ñaare buñ ko daan wax ca bu yàggoon ca bañ nekkee ca tool yi di bay, nit ki wax damay tàngulu ji, day fekk waxtu liggéey wa jotagut, day xëy suba teel balaa ndékkilee pare mu dem ci tool bi ci gannaaw kër gi, yëngatu fa ba yaramam tàng, nga xam ne dana fa bay ay bëkk néeg yu baree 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 bare, ndékki li doog a noppi, bu ñëw bu ndékkee nag doog a ànd ak waa kër gi dem tool. Tàngulu nag noonu ñu ko daan defee, ñi nga xam ne dañuy def yëngal seen yaram, xeetu sport yi, ñoom tam dañuy tàngulu. Kii tàngulu mooy tax bu demee ca liggéey bi dëgg-dëgg fekk yaramam yëngutu na ba sawar na, am na ci cawarte lu war a mën a tax farata ji mu def ko ni mu ko war a defe. Kon jaamu Yàlla yi muy julli dafa am tàngulu. Tàngulu ay ràkka la yu ñuy jiital di ci teg farata ji, bu ñu jullee farata ya ba noppi it ci yenn yi di ko ci tegaat. Yooyu bu ma ñëwee, moo noppee ci tënk bi may tënk charte yi tax julli wér, dinaa ñëw ci ràkka yooyu nga xam ne yonente bi moo ko jàngale, jullit bi war koo tàngaloo ngir ay julleem mu gën caa mën a am cawarte gam ca war a am. Te it bu ci nekk digge na ci ay yool yu baree baree bare bare. Yool yi danañu ci xam dara bu nu demee ci téereb Cheikh Ahmadou Bamba bi ñuy wax Masalikul Jinaan, wax na ca lu bari ca bunt ba muy jàngalee jaamu Yàlla yi ñuy dundale ay waxtu. Charte yi tax julli wér, waxoon naa ne julli bu rawalee ba noppi nga xam ne war na la, boo ko defee wàccoo nga ak Yàlla, bu fekkee defe nga ko na nga ko war a defe, lam la sant def nga ko. Waaye bu fekkee defoo ko da ngay am bàkkaar, da ngay am bàkkaar. Kon loolu lu mat a xam la. Charte yooyu mat naa xam, ndax mooy tax nga wàccoo ak sa borom, mooy tax lam la sant nga def ko, mooy wax moom, mooy taxit maanaam sa xel dal, mooy tax sa xel dal. Ba ca njëkk mooy nga nekk mag, nga àgg ci ati mag, ati masoor. Waxoon naa ko, waxoon naa it màndarga ya. At ya mooy 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor. Màndarga ya it mooy kawar yi nga xam ne day dab nit ca poqataan ma wala ca naq ba. Yooyu yoo ci am jàppal ne boo dee jigéen, yaag jigéen ñi ci lislaam yépp a yem. Lépp lu ñuy santaane te ci lislaam te nga man ko, amoo ca ngànt bu ñu la nangul, war nga koo def. Boo dee góor, yaa góor ñi ci lislaam yépp yépp yéen a yem. Lépp lu ñuy santaane te góor war koo def, war nga koo def bu fekkee amoo ca ngànt bu la sharia nangul. Kon masoor lu am solo la. At yooyu it mat naa xam, ndax dafay at yoo xam ne dañ koo tuutal lool, waaye ci la jaamu Yàlla di war nit ki. Yow njegemaar bi nga xam ne am nga 16 at, doonte yaa ngi jàpp sa bopp parental, defe ne fo rekk la war, topp toos ak ndaw moo la war, lijjanti lu jëm ci ay taar ak yooyu, jàppal ne yaa ak sa yaay ak bépp jigéen bu ne ci lislaam, yéen la lislaam, yéen a yem ci lislaam. Lépp lu ñuy santaane war na la, waaye lu ñuy tere war nga koo bàyyi. Loolu dafa war a leer, dafa war a leer nañ, ñëpp xamandoo. Bu dee góor it, xale bu góor bu am 18 at na jàpp ne moo baayam ak bépp góor bu ne ci lislaam, ñoom la lislaam yemale jaamu Yàlla bu ñuy santaane war na ko. Mu de mu tekke nag mu ànd akom xelam, ndax lislaam am xel lay jàppe nit. Li nit ki def ànd kook sago, ànd koom xelam, lool lañ koy jàppe, lool ci lay amub yool wala mu am ci bàkkaar. Waaye ki tàggoo kom xelam, kooka jàppaytuñu ko dara. Li ñuy santaane booleetuñ ko ci, li ñuy tere it bu ko defee du ci am benn ndànt, ndax tàggoo na akom xelam. Kon lislaam am xel lay jàppe nit. Bu fekkente ne àgg nga ci ati mag ba noppi ànd ak sam xel, julli faw war ngaa laab, war ngaa laab, laabug yaram ak laabug yére ak laabug barab bi nga nar a jullee. Ñaareel ba it War ngaa laab ci am toj, war ngaa laab ci am toj. Bi nga mujjee def luy tax nga war a sangu janaba, sangu nga. Bi nga mujjee def lu yàqum njàpp, jàppaat nga fi. Kon yaa ngee kum njàpp, yaa ngeeg janaba. Kon mu des laabug yaram ak laabug yére ak laabug barab. Bu yooyu dajee nag, nekk nga mag, ànd nga ak sam xel, laab nga, laab nga cim toj, laab nga ci sobe. Mu des nag nga lijjanti nag fan la penku féete. Ndax ci lislaam dañoo santaane bu ñuy julli ñu jublu benn barab, muy penku, muy kaaba ak Yàlla ga. Loolu sax a gën a wóor kaaba ak Yàlla ga, ndax ñun la kaaba gi féete penku, waaye ña kaaba gi féete sow bu ñuy julli sow la ñuy jublu. Kon ña ne ca ndeyjooru kaaba ga càmmooñ la ñuy jublu bu ñuy julli, ña ne ca càmmooñu kaaba ga ndeyjoor la ñuy julli bu ñuy jublu. Kon fu fi julli nekk ci àdduna da ngay jëmale sëpp xar kanam ca kaaba ga Yàlla ga. Kon kaaba ga mooy xiblab jullit. Kon kaaba ga jullit war naa lijjanti ba xam fu kaaba ga féete. Loolu mooy xibla. Bu yooyu jàllee, ma sóor nga, ànd nga ak sam xel, laab nga, xam nga fu kaaba gi féete. Julli gi bala nga koo sañ a julli faaw da ngaa nekk ba waxtu wa jot. Waxtu wa jot, boo ko jullee te waxtu wa jotut, julli ga duñ ko jàpp, du mat, du nekk julli gu ñu nangu. Ndax Yàlla mi santaane julli dafa am waxtu bëgg ñu julli ko ca, dafa am waxtu bëgg ñu julli ko ca, waaye dafa am it nu mu bëgg ñu jullee ko noona, muy kayfiya ba. Waaye waxtu wa waxoon naa ko, bu fekkente ne tusbaar la, bu jant bi, bu keroog jant bi jengar bi ko la waxtu wiñ gën a taamu tàmbalee ba kere jëmm ju nekk di am ker gu tolloog moom. Foofu la tàkkusaan tàmbalee dem ba jëmm ju nekk am ñaari keram. Foofu la ñaari daruri yi yem, ñaari muxtaar yi, foofu la muxtaaram tàkkusaan yem, ànd ak ñaari daruri yi ba kero jant bi di lang. Bu ko defee foofu la ñaari waxtu yi tisbaar ak tàkkusaan, Muxtaar mag daruri mi lépp foofu la jeexe. Ba timis di jot dañuy sib ku julli foofu julli gu dul fay boru farata. Waaye timis bu jant sooyee lañ koy julli, bu jant xasee so rek foo nekk ci jamono mën ngaa julli. Waaye gee bu xonq-xonq yi jógee ci coteel jant bi fàddoo ba nga xam ne foo xool da ngay gis lépp lëndëm, gee jot na. Waaye day ànd ak Muxtaar, day ànd ak waxtu wiñ mën, wiñ sëñ te bañ ci timis, muy daruri yi, di dem ba kera guddi gi ñetteelu xaaj bu njëkk bi di jàll, wala benn xaaj bi buñ ko defee ñaar, sulusul layli ak nisful layli, ndax noonu la ñëwee ci xadis ba. Foofu la Muxtaar ma jeexe, ànd ak daruri yu gee dem ba fajar bu njëkk xar. Bu ko defee waxtu yooyu yëpp daal di fay jeexe. Suba moo ci def. Suba bu fajar gu dëggu gi duggee lay jot, moom ma ngay dem ba kera muy leer ba jëmm joo seen xàmmee góor la wala jigéen, mbub mam sol bu weexee nga xam, bu ñuulee nga xam, bu xonqee nga xam. Foofu la waxtu suba wi jeexe. Bu ko defee juróom-ñaari, juróomi waxtu yi nga xam ne mooy juróomi waxtu yu julli yi, waxtu bu ci nekk dañ ko def ñaari xaaj, muy waxtu wi ñu taamu, waxtu wi ñu taamu mooy al waxtul ixtiyaar yi, ak waxtu wa nga xam ne ku sëñ ta bañ moo cay julli. Bu juróomi waxtu yooyu jàllee, gannaaw bu sart yooyu yépp matalee, waxtu wi jot, dafa am nu mu bëgg, dafa am nu ñu bëgg jullit bi jullee ko noona. Julli kon daa am nu ñu ko bëggee. Kii julli sañu ko julli nu mu ko neexee, waaye dafa am nu mu ko war a jullee. Ndax Yàlla moo yebal Seydina Jibril mu ñëw ci Seydina Muhammad ak ñam fa fekk mu toog ak ñoom, mu jiite leen suba, tusbaar, tàkkusaan, timis, gee. Tusbaar sax ci laa war a tàmbale, ndax tusbaar lañ ko njëkk a ñëwal, mu jiite leen tusbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, diirub 44 waxtu, 48 heures, muy ñaari fan. Bis bu njëkk bi ñëwal na ko ci njaalbeenu Muxtaar yi. Bis bu ñaareel bi ñëwal na ko ci mujjug Muxtaar yi. Bi fukki yoon yi jeexee nag, mu ne ko waxtu wu nekk nag fan ko jullee woon démb mooy njaalbeenu waxtu wi ñu taamu, waaye fi ñu ko jullee tey mooy mujjug waxtu wi ñu taamu. Nga xam ne Muxtaar mi la ko wax tàmbalee ba ak fa mu yem. Te it ba mu ko koy jàngal it, Yonente bi ma nga doon jëfandikoo bu dee ci bëccëg kerug jant bi, bu dee ci guddi biddiw yi la doon xool. Màndargaal na gee fam ko dikkale ak timis ak suba. Bu dee ci bëccëg màndargaal na tusbaar, tàmbaleeg muxtaar mi ak mujj ga ak tàkkusaan. Nga xam ne montre yooyu mooy montre yi nga xam ne moom la julli am ci cosaan lu ñuy jàppe ay waxtoom, ay waxtoom. Léegi nag am na yeneen jumtukaay yu fi am yoo xam ne macha Allah jumtukaay la yu dëppoo ak jamono, te it xam-xam firndeel na ne jumtukaay la yu jullit bi sañ a jëfandikoo ngir ay jaamu Yàlla. Bu dee ci mbirum waxtu julli, bu dee ci xibla it, ñi ngi doon xamee xibla ci biddiw yi. Ñaare fuñ daan natt xibla fu ne ci biddiw yi lañ ko doon natte. Buñ ko xasee natt ba xam ko nag, daal di koy màndargaal. Bu bëccëgee ñu xam ne fii kat lañ màndargaal ne mooy xibla bi. Muy ay méthode, ay yoon, ay jumtukaay yoo xam ne moom itam xam-xam nangu na ko. Léegi dem nañ ba ci même xam-xam boobu moom lañ jëfandikoo ba wut ay jumtukaay yoo xam ne moo gën a xereñ te it moo gën a sax, ndax da nga koy yore foo jëm mën ko faa yóbbaale, foo jëm mën ko faa yóbbaale. Bu dee yu njëkk ya, gannaaw nee naa xibla guddi lañ ko daan génne, foo jekki-jekki ne fa jaas bëccëg bëgg faa julli, nooy xame xibla ba? Ndax nattagoo ko. Te it mandarga yi ñu nattee jant bi gisuma ci benn, yi ñuy nattee xibla gisuma ci benn boo xam ne bëccëg lañ koy jëfandikoo. Ndax keroog jant bi yaakaar naa ne dee su ci génnee xibla, wala boog xibla ba ñuy génnee ca biddiw ya mooy nekk xibla bu gën a xereñ. Kon maa ngi bëgg a wax foofu busol yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo léegi, nga xam ne am na ay busol yoo xam ne mi ngi am ci sijaada yi ñu di ko ci def. Am na it ay busol léegi sax yoo xam ne mi ngi ci téléphone yi nga xam ne sa poche nga koy dugal, foo dem yóbbaale ko fa. Kon bu dee ci waxtu julli, bu dee ci xibla boobu nga xam ne moo ci gënoon a nekk jafe-jafe, xibla moo ci gën a nekk jafe-jafe, léegi am na ci ak yombal ba daanaka nam gënoon a jafee noonu la gën a yombe léegi. Ndax bokk na ci yi nga xam ne boo matalee charte yi ko juutu yépp ba noppi duggee ci ak càggante moom xibla, maanaam waaj nga na nga war a waaje, charte yépp dajale ca, waaye ba ngay julli da ngaa seet fa nga jëkk a kii rek nga julli jublu foofa. Boobu xibla du xibla bu ñu taamu, xibla boo xam ne da ngaa seet rek fa sa xel gën a kii nga jublu fa. Déedéet, da ngaa war a gëstu, da ngaa war a laaj bu fekkee foo miinut la. Bu dee foo miin nga gëstu xibla, màndargaal ko ba nga xam ne même boo gëlëmee du tere nga xam xibla bi, ndax jamono ya ngay ànd ak sa sago, ànd ak sa xel nga ko màndargaloon. Kon yooyu mooy yi nga xam ne jëm na ci charte yi tax julli wér, julli bu nekk war koo toppatoo, ndax bu fekkee sàggane nga ci benn, jàppal ne bari nga ay bor yoo xam ne war na sa diggante ak sa borom. Te yonente bi waxoon na waaja ne ko bor yi gën a mat a fay mooy bor yoo séq ak Yàlla, bor yoo séq ak Yàlla. Bor nag buñ koy wax mooy lu la war sa digganteeg nit te wàcc te defagoo ko. Kon julli dana amel bor Yàlla ci koor, julli dana amel bor Yàlla ci asaka, julli dana ameel Yàlla bor ci julli. Bor yooyu yépp nag fuqahaa yi, sunu sëriñ su baax si, jàngal nañ nu naka la ñuy lijjantee bor yi war sa digganteeg sa boroom, nay bori koor ya, nay bori julli ya, nay bori lii gépp jaamu Yàlla goo xam ne dem nga ba mu war la te jotoo koo def, lu mu yàgg-yàgg boo bëggee wàccu ak moom am na yoon yu ñu la teg yoo xam ne boo ca jaaree da nga mel ni ku ko defoon ca waxtu wa. Loolu lu am solo la, lu ama am solo la. Mu des nag melokaan wi. Melokaan wi yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi jàngale woon na nu ñuy jullee ab ràkk, nu ñuy jullee ab ràkk. Nee woon na da ngay kàbbar, da ngay jublu penku, da ngay jublu xibla, daa di kàbbar wax allahu akbar, yëkkati sa yoxo bam tolloo ak sa mbagg wala say nopp, nga jàng fatiha, fatihatul kitab, nga jàng fatihatul kitab, nga teg ca aw saar wala soob ci alxuraan wala ab aaya, aw saar wala soob wala ab aaya. Bu saar wa wala aaya ba jeexee nga sëgg ba sa gannaaw lunk, Nga jël sa ñaari yoxo nga ngëpp ko ci sa gëti woom, maanaam sëggal ba sa gannaaw lunk, ba sa gannaaw, maanaam ba sa genn wàll lemu, maanaam loolu la ñuy wax ab rukkoo ci julli, moom la ñuy wax ab rukkoo. Nga ne fa degg ab diir. Boroom xam-xam yi wut nañ loo fiy jàng ndax nga mën a sàmmonte ak diir bi nga fi war a am. Waaye bu diir ba matee dañuy bëgg nga siggi, bàyyi sëb gëtiwoom yooyu nga ngëboon, nga dindi ko, siggi dem ba jub xocc. Na nga sëggi woon ba lunk, nga dem ba siggi ba ne jonn taxaw, moom itam nga ne fa tegg ab, nga ne fa degg ab diir, nga ne fa degg ab diir. Degg jooju muy ci rukkoo bi, muy ci siggi gi, loo ci bàyyi rek jàppal ne bàyyi nga ab farata, bàyyi nga ab farata. Farata nag danaa ci ñëw bu ma jógee ci ràkka bi, diggante farata ak sunna ak ngëneel moom laa waroon a jiital, waaye bu ma noppee ci ràkka bi danaa ci ñëw, ndax lu am solo la nit xàmmee luy farata ak sunna ak luy ngëneel. Bu fekkee siggi na ci rukkoo ba ne jonn taxaw, ba ne fa degg ab diir, na daa di rot rot wàcc ci suuf sujjóoti. Buy sujjóot ab jëm ak bakkanam ak ñaari yoxoom ak ñaari gëti woowam ak cati waaraami tànkam ñoo war a laal suuf. Barab yooyu mooy barab yi sujjóot. Daa war a wàcc ba yooyu yëpp, loxo yi na lalu ci suuf, na këpp ci suuf, cati baaraam yi lalu samp ci suuf, ñaari gëti woom yi këppe ci suuf, bakkanam akub jëm këppe ci suuf. Mu ni fa degg ab diir. Boroom xam-xam yi wutal nañu lu ñu fiy jàng ndax ñu mën a sàmmoonte ak diir bi ñu fi war a nekk. Boo jógee ci rukkoo sujjóot boobu, da ngay jóg nga toog. Booy toog it da ngay dem a dem ba toog, ba toog a toog, ba nga xam ne sow sa gannaaw jubaat na, ba ni ma koy faral di waxe, yax gu nekk dellu na fa mu génne woon. Ndax muy rukkoo muy sujjóot boo koy def du ñàkk sa yaram am ci barab yu àndutu, yu àndu, waaye booy delluwaat fa nga jóge woon, barab bu nekk la fa jóge woon dafay dellu. Maanaam yaa ngay jóge ca rukkoo ba, boo demee ba yaa ngay jóge ci sujjóot, boo demee ba sujjóot bi ba nga xam ne siggi nga ba toog, moom te war nga fa ne dégg ab diir. Dégg jooju it boroom xam-xam yi bëgg nañ ñu sàmmoonte ak moom ba wutal nañ luñ fiy jàng. Waaye bu loola jeexee da ngay delluwaat nga sujjóoti, ndax sujjóot rukkoo benn yoon lañ koy def ci ab ràkka, waaye sujjóot ñaari yoon lañ koy def ci benn ràkka bi. Na ngay defe sujjóot bu njëkk ba rek ngay defe sujjóot bu ñaareel bi, doonte sujjóot bu njëkk ba day fekk nga jóge ci kaw di rot, waaye sujjóot bu ñaareel bi day fekk nga jóge ci toogaay bi nga toogoon di sujjóotaat, te fekk yaa nga jóge woon ci sujjóot ba. Sujjóot bu ñaareel bi na nga defoon bu njëkk ba rek nga koy defaat, yàllaaloon suuf ci sa yaram rek kay laalaat suuf. Bu noppee nag foofu nag nga siggi, boo siggee nag foofu la rakka bi yem ci siggi googu. Bu fekkee bu njëkk la nga daal di jóg dem ca bu ñaareel ba. Bu fekkee bu ñaareel la ci julli suba nga daal di toog taaye sëlmal. Bu fekkee bu ñaareel la ci yeneen julli yi nga xam ne ëpp na ñaar, timis wala gee wala takkusaan ak tisbaar, nga xam ne ñeent la, boo jógee ci bu ñaareel bi, da nga ci sujjóot bu ñaareel bi da ngay toog nga taaya taaya bu njëkk bi, nga jóg doog a dem ca la ca topp. Kon ab ràkka noonu la ko yonent bi jàngale woon, salawaatullahi wa taslimatuhu alayhi. Diggante rakk julli gu nekk, boo sàmmontee ak ràkka bi noonu, noonu ngay defe ràkka yi ci des yépp. Noonu la ko waxoon ne ko noonu ngay def ràkka yi ci des yépp. Kon ka julli woon mu di ko gis mu nopp, mu ne ko julliwaatal, sàmmoonte wutoon ak ponk yi nga xam ne mooy sujjóot bi ak rukkoo bi. Sujjóot bi ak rukkoo bi. Bu fekkoonte ne bàyyi na am ngëneel, bu fekkoon ay ngëneel la bàyyi, du ko ne julliwaatal. Bu fekkoon ay sunna la bàyyi, du ko ne julliwaatal, ndax sunna dañ koy jàng, danañ ko sujjóotal, waaye daa fekk kooka bàyyi ay farata, daa fekk mu bàyyi ay farata. Te farata donte benn nga ci bàyyi, sa julli day yàqu, doo ko mën a jangaat, dañ lay wax julliwaatal dong lañ lay wax. Loolu moo waraloon kooko julli ba noppi mu ne ko julliwaatal, Mu julliwaat, mu waxaat ko la mu ko waxoon, julliwaatal, mu julliwaat beneen ñetteelu yoon, mu ne ko julliwaatal. Kooku doog ko wax ne ko man kat sang bi nii laa ma ne, bu ma doon julli 100 yoon it nii ma jullee rekk laay jullee. Mu jàngal ko ni ñuy jullee benn rakk, ne ko nag noonu ngay julli rakk yépp. Kon diggante farata ak sunna ak ngëneel, jullit mënu koo ñàkk a ràññale ci ak julleem. Ndax bu fekkente ne ràññale woo ko, jàppal ne yow saa soo jullee ba noppi dañ laa war a wax julliwaatal, julliwaatal, ndax xamoo loo bàyyi. Te bu fekkee farata nga bàyyi, donte benn nga ca bàyyi, sa julli day yàqu. Te nee na rukoo ak sujjuut sàmmoonteeg moom ba lu ci nekk fam dale nga tàmbalee ko fa, topp ko ba fam jeexee nga doog caa teg la ca tege. Loolu rekk mooy julli, loolu moo gën a jafe ci julli. Loolu moo tax ci julli ci rukoo bi lañ gën a sonne ak sujud bi. Lu ci nekk am na ñaar yoo xam ne li ñuy wax tumaaniina ak i'tidaal. I'tidaal mooy firi yemoo, tumaaniina mooy dal. Tumaaniina mooy action, maanaam rak ponk ba nga nekkoon nga def ko ba mu jeex takk, nga def ko ba mu jeex takk, nga maanaam tekki ji. I'tidaal mooy yemoo, maanaam kii rukoo buy siggi ci rukoo bi balaa faw dana dem ba rukoo bi jeex, i'tidaal doog a am. I'tidaal mooy yaram wu taxaw jonn ne nocc, nga xam ne dara dëngut, lépp lu ci nekk rek daana ci yaram, waaye rukoo bi jeex na tàkk. Loolu mooy i'tidaal. Léegi nag xalaatal ki nga xam ne moom buy julli day yàkkamti, buy rukoo bu sëggee ba xaw a lemu tuuti rek daal di jógaat, kooka bàyyi na xaat, bàyyi na xaat, bàyyi na xaat ñaari farata. Néewul jonn te it néewul degg, néewul jonn te néewul degg. Kon i'tidaal ak tumaaniina, rukoo bi bu fekkente ne yàkkamte nga ko, ñaari farata da nga ko bàyyi, te ñaari farata genn benn farata képp yàq nag julli. Bu boo ko defee dañ laa war a wax julliwaatal, waxuma la nag ñaari farata. Te julli gu nekk donte gi ci gën a néew ay rakk muy suba am na ñaari rukkoo. Bu fekkee rukkoo bu nekk doo siggi ba ne jonn, doo def i'tidaal, doo def tumaanina, lum bon bon julli yow sa julli suba da nga ci am ñeenti farata yoo bàyyi, rakk bu nekk bàyyi nga ci ñaari farata. Kon kooku julliwul, te li ko ko yóbbee mooy yàkkamti gu mu yàkkamte ay rukkoo. Kenn rek moom la ñuy jox ngànt, mooy ki nga xam ne dafa am ngàntul yaram, ngàntul cër, maanaam koo xam ne mënta sëgg ba fañ war a sëgge, mënta sëgg ba fa sëgg war a yem, kooku dañ ko wax mu sëgg nam mane, mu def nam mane. Ka nga xam ne mën naa sëgg ba fa sëgg war a yem, waaye buy siggi du mënta siggi ba siggi ba jeex, kooku dañ ko wax mu def nam mane. Kon ci jaamu Yàlla yépp, waaye comme que ci julli la ñuy wax, damay wax ne julli li muy jafe-jafe, santuñu ci nit ki mu def ci loo xam ne mënu ko. Dañ ko wax rek lam man lépp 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 na ko def, waaye bum def lenn loo xam ne mënu ko wala da ko indil ay ngaañ. Ki nga xam ne ndiggam dafay metti, wala gannaaw, wala aw loosam, am na yoo xam ne du ko man. Ki nga xam ne ay wóomam day metti, am na yoo xam ne du ko man. Ngalawaay lépp loo xam ne mënoo ko ngir gàllankooru cër, loola bu ko jéem di gaañ sa bopp. Am na sax julli ku wopp, salaatul maridi am na ci téere yi. Julli ku wopp, julli ku wopp dem na ba sax dañ la ne bu fekkee dégg nga nodd gi mu wóor la ni julli jot na, ànd nga ak sam xel te mënoo yëngal ab cër, jullil cim xel, jullil cim xel. Ah, julli farata yii ñuy def muy suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, farata la, dafa jonguru jullit bi. Bu jotee mënatoo def lenn lu ñor Yàlla fekk defoo ko, waaye bu la fekkee ci lal mënoo yëngal ab cër, may nañ la nga jullee am xel, jullee am xel. Ki lay may na nga jullee am xel. Ah, bu fekkee dem nga ba mën a toog, boo jullee toog yow yaa ta nekk julli tëdd. Ki nga xam ne mën naa taxaw waaye day am yum sukkandiku, wala buy sëgg sëgg ba du yegg, wala buy sigg siggi ba du yegg, kooku ba tey jéggal nañ ko ko, jéggal nañ ko ko. Ku nekk daal may nañ la ngant ya nga am ci say cër, muy ngant yooyu wéyaale, may nañ la nga julliwaale yooye ngant. Waxuñu la ngay jéem lenn loo xam ne mën nga cee yokke sa lor, mën nga cee yokke sa lor.
Kon no loolu rek laa bëggoon a leeral ci sonne gu julli war na koo sonne ci rukkoo bi ci julli ak ca sujud ba, ndax yooyu mooy yi nga xam ne boo ci dugalee dara ak càggante wala tàyyeel man ngaa bàyyi ab farata, benn farata, te benn farata boo ko bàyyee ci ak julli, julli ga yépp a yàqu, julli ga yépp a yàqu. Loolu lu mat a sàmmonte la. Mu def yoo xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ jullit bi war naa sàmmonte ak moom, muy xam xàmmee farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi, farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi. Am na ci yenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañ kiy julli, kiy teg ay jaamu yàllaam ci ak toppandoo akuk defandoo, nga xam ne xàmmeewul benn farata ak benn sunna ak benn ngëneel, benn ponk xàmmeewu ko ci julli gi ak ba ca des, moom daal gis na ñuy julli rekk muy julli. Am na ñu ne julleem googu duñ ko nangu, am na ñu ko wax. Am na ñeneen nag ñoo xam ne nee nañ ah kay danañ ko nangu, waaye ki nga xam ne teg na ay jaamu yàllaam ci xam-xam, jàng ko ci téere yi ba xam atte ba yiñ ci war a xam mooy yii, mooy atte ba, atte bi mooy farata la wala sunna la wala nit ki da koy def rek ci coobarewu. Yooyu boo ko xàmmeewut doo ko jox àq bi mu yellool. Li nga xam ne farata la comme koor, comme julli, comme natt asaka ci ko am asaka ju alal ju asaka war a génn, comme dem màkk ci ko dem ba war a dem màkk, yooyu farata la, dafa jongur jullit bi, Yàlla da ko sant ki nga xam ne moom la ko sant. Ki xamul ne farata la mën na koo sàggane wala mu defe ne rek amul boobu solo, waaye na ki xam ne farata la, saa su ko waree dana fexe ba def ko bala moo yittewoo leneen. Yi nga xam ne sunna la, nga xam ne sunna la, sunna farataa ko gën a diis, waaye lu am solo la, ndax Yàlla moo ñu royloo, Yàlla moo ñu topploo yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Jaamu Yàlla gi nga xam ne ngëneel la nag, bu fekkente ne dana la togg yenn coono yi wala yaa ngi ci yeneen yu gën a ñor yoo xam ne farata la, ngëneel boobu mën nga koo bàyyi te dara du la ci fekk, ndax ngëneel rekk la. Kon ñi ne jullit bi war naa xàmmee jaamu Yàlla gi ban àtte la am, ban àtte la am ci sharia, ñooñu lañ wax lu mënee sa dégg la. Donte am na ñeneen ñoo xam ne woyefal nañ ki nga xam ne am na ngàntul jàng, bu fekkee am na ko am ngàntul jàng, ndax am na ñoo xam ne jànguñu waaye amuñu benn ngànt. Am na nag xaj na ñoo xam ne jàng nañ waaye seen xel neexut, mënuñoo xam, te ñooñu yaakaar naa ni bëriwuñ. Waaye li ngay jaamoo Yàlla boo ci sonne benn coono bi du ñàkk moos lañ ko war a xam nga xam ko ci. Waaye yii daal julli bu nekk war naa fexe daal ba xàmmee jaamu Yàlla gii farata la wala lu mu, bu dee farata mu xam ne farata la, farata nit ki moomu ci boppam. Bu dee sunna la mu xam ne sunna kat du farata waaye lu am solo la, ndax yonente bi moo ko jàngale, moo ñu ko sant, ñu war ko caa topp. Bu dee ngëneel la nag mu xam ne du farata du sunna, ngëneel dong la. Bu fekkee am nag jotam, tal na ko, mën na koo def ngir yokke ko tuyaaboom, waaye bu amul jotam wala mu ne ci yeneen mën na koo bàyyi te dara du ko ci fekk. Kon yooyu boo ko xàmmeewut, day mel ni rek kii togg te xàmmeewut yi muy def ci togg gi naka lañ ñooy. Lu mel ni ndox, maanaam ndox ku ne xam na ne bu fekkee am na luy nekk farata ci togg mooy ndox. Gisuma lenn lu ñu togg te àndut ak ndox, waaye am na lu mel ni xorom. Xorom mënees na ko jàpp muy sunna, lu baax la ci ak togg, waaye nit ki dana dem ba di bëgg ñam wu amul xorom te des na ko lekk. Waaye am na yeneen yoo xam ne du farata du sunna, ngëneel képp la, muy yenn yi ñuy def ci ñam nga xam ne xañ na mu dolli ca dara ak cafka, waaye boo ko ci defutit ki desu ko xàmmee. Kon xàmmee yooyu am na solo, rawatina ci jaamu Yàlla yi. Am na ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi noonu lañ ko waxee, nee nañ jullit bi war naa xàmmee jaamu Yàlla gu ci nekk farata la wala sunna la wala ngëneel la. Dem nañ ba ne bu fekkente ne da koy def ci topp nu xàmmeewu ca dara ak jaamu Yàlla am desu ko nangu. Loolu boo demee ci tasawudu sixaar bii nga xam ne tuut tànk ya tax Sëriñ Tuubaa taalif ko, maa ngi koy wax ci njëlbéen nga. Boroom xam-xam yi nga xam ne am nañu tur, danañ leen déglu ci njàngalem sharia. Am na ci ñoo xam ne foofu lañ toog, nee nañ kii jaamu Yàlla te tegul ak jaamu yàllaam ci ak xama ku xàmmee, Xam-xam jàng ko ba xam jaamu Yàlla gu nekk àtte ba ak farata ya ak sunna ya ngëneel ya ak jaamu Yàlla des ko nangu. Jaamu Yàlla matut fii rek lañ ko teg, ndax kooku man naa ak jullee wala ak jaamu Yàlla dara war na ca yàqu te du xam nu mu koy defare. Xam nga ku julli ka julli woon ñu ne ko julliwaatal, moom dafa xamut ponki julli yi, waaye ka ko ne julliwaatal dafa xàmmee ponki julli yi. Di gis na ne bàyyi na ponk boo xam ne mënees su ko jàng, moo tax mu ne ko julliwaatal. Bu ko waxutoon julliwaatal moom xamu ca dara, noonee lay continuer di ni jullee ila masha Allah. Te julli it war naa fexe ba ay jaamu Yàllaam mu teg ko ci xam-xam bu wóor, ndax la ko ca war lépp mu matal ko, la ca def muy nekk rek lu jëm ci coobare sunu borom muy mu nangu ko. Kon yii daal mooy yi nga xam ne ku ne war naa fexe ba lu jëm ci julli, julli bu nekk war naa xam at yi jaamu Yàlla di war ci moom, at yi jaamu Yàlla di war ci moom, ndax Yàlla binduñu ngir ñu ñëw fii di fo rek ak di dajale alalu àdduna ak di saataay ba faatu. Dañu fay indi ngir ñu jaamu ko. Jaamu Yàlla yi julli jël na ci cër boo xam ne genn jaamu Yàlla jëlu ko ci. Julli bu nekk war naa xam kañ la ko julli di war, kañ la jaamu Yàlla yi di war ci moom. Bu ko xamee mu fexe ba di laab, xam lu di laab, mën a sangu farata, mën a jàpp, mën a tiim, yooyu yépp mu mën ko. Ndax am na jamono yoo xam ne da ngay war a jël ndox sangu ji wala nga jàpp, waaye léeg-léeg nga war a tiim bu fekkee amoo ndox wala nga am ndox waaye mënoo ko jëfandikoo. Kon jullit war naa xam nu ñuy sangoo farata, mënta ñàkk, war naa xam nu ñuy jàppe, mënta ñàkk, war naa xam nu ñuy tiime, mënta ñàkk. Bu ko defee mu xamit dindi sobe ci aw yaram ak ci barab ak ci yére, mu sonn ci yooyu. Waaye war naa xamit lu jëm ci awra, war naa xam awra yi góor fan la yem ak awra yi jigéen fan la yem, lan lañ may góor mu julliwaale ko ci yaramam bañ koo muur, ak lan lañ may jigéen mu julliwaale ko ci yaramam bañ koo muur. Loolu waxoon nañ ko cew ji jotaay bu njëkk ba ak bu ñaareel bi. Tey dañuy tënk rek li nga xam ne moom lañ jotoon a wax. Yooyu bu dajee, jullit bi war naa xam fan lay julli, fan lay jublu buy julli. War naa xam it waxtu julli wu nekk kañ lañ ko war a julli. Yii mënta ñàkk, kenn waru koo bàyyee kenn. Waroo rek toog nekk koo xam ne yow dañ lay wommat, dañ lay jaarloo, maanaam foo xam ne yow rek da ngaa mel ni comme koo xam ne amoo am xel. Yàlla dañoo joxum xel, dañoo am lum ñu sant muy jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi dañoo war a jëfandikoo sunum xel ba xam naka la ñuy tege jaamu Yàlla yi ci xam-xam. Loolu yi dong nag moo tax sëriñ si ubbi daara yi. Loolu moo tax sëriñ si ubbi daara yi ngir ñu jàng nu nuy jaamoo Yàlla, nu nuy nekk ci kaw suuf, nuñ koy dundale, nu ñuy defe sunu dund muy dund gu am njariñ, muy dund gu am njariñ, njariñ lam war a am, njariñ lam war a am. Bu yooyu dajee nag, bu xamee waxtu julli ak yooyu mu jiitaloon yépp nag, bu ko defee mu jullee ni ko yonente bi santaane woon, salawaatullahi wa taslima, te noonu la ko Seydina Jibril jàngale ci ndigalul boroomam. Kon yooyu rek mooy charte yi nga xam ne ci ak tënk gu metti jullit bu nekk war na koo xam. Lii nag jërut jàng wu sori, yi ma wax nii jërut jàng wu sori, maanaam ku nekk la ko war a xam, mu jege la, mu jege la. Ak loo mën a liggéey war ngaa xam julli ak jaamu Yàlla yi kañ la lay war. Loo mën a liggéey war ngaa xam kañ la la jaamu Yàlla di war. War ngaa xam lan mooy laab ci sharia islamiya. War ngaa xam lan mooy awra ci sharia islamiya. War ngaa xam waxtuy julli yi ak loo mën a liggéey. War ngaa xam fan mooy xibla ak loo mën a liggéey. Bu ko defee yeneen jaamu Yàlla yi ci des la la ci war, nga fexe ba gëstu ko ba xam. Yii jërut ngay nekk fóore, jërut ngay nekk kuy dajale ay téere, déedéet. La ak loo mën a liggéey war ngaa xam lii, ndax mooy tax sa jaamu Yàlla nga teg ko ci xam-xam, mooy tax sa jaamu Yàlla nga teg ko ci xam-xam. Boo ko tegul ci xam-xam manees na koo bañ a nangu. Bu ko defee bokk na ci lii taxit Julli yi mu mat muy ñu waajal ko. Waajal julli bokk na ci yi ma doon lim, muy yi nga xam ne moom la ñuy def balaa jullee jot. Ndax julli ma nga tàmbalee ca kàbbarub armal ba yem ca assalaamu aleykum ja, looluy julli, foofu la dale, fii la yem. La ko jiitu lépp, njàpp gaag, sol ga yéreeg, waaj gaag yépp ci waajal gi la bokk. Waaye dafa am geneen waajal goo xam ne ay ràkka lay doon yoo xam ne dañ koy tàngloo ngir julli gi buñ ci duggee fekk sunu yaram tàng na, cawarte gi julli gi laaj am nanu ko. Yooyu mooy julli farata yi, mooy yii nga xam ne moom la Seydina Jibril jàngaloon yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Waaye yonente bi jàngalawaat na yeneen julli yoo xam ne julli la yu bari tuyaabo, julli la yu bari aw yiw, muy ay ràkka yoo xam dañ koy sàkkoo ngërëm ci sunu borom. Yooyu boo demee ci téere fiq yi ñu ngi ko tudde rawaatibu salawaat. Rawaatibu salawaat mooy julli yi ñuy jiital ci julli farata yi ak yañ cay teg. Léeg-léeg nga gis boo demee ci juma wala jàkka, kii doog a ñëw bu nee yulub ci jàkka ji rek dana julli ñaari ràkk, ma ngay waaj, ma ngay nuyu jàkka ja. Loolu la ñuy wax nuyoob jàkka, nuyoob julleekaay, tahiyatul masjid. Waaye bu nuyoo ba nopp ba dem nag toog fam yaakaar a jullee, bu toogee tuuti dana naafila ay rakk, dana am ay rakk yu muy julli di ko waajalee waxtu wi. Yooyu mooy yi may tudde tàngalu, mooy yi may tudde tàngalu. Yonte bi moo ko jàngale muy rawaatibu salawaat. Tusbaar am na ci yuñ koy jiitale ak yuñ koy teg, tàkkusaan am na ci yuñ koy jiitale, timis am na ci yuñ koy teg, gee am na ci yuñ koy jiitale ak yuñ koy teg, suba it am na ci yuñ koy jiitale. Julli gu ci nekk ci yooyu ñaare am na ci yuñ koy jiitale ak yuñ koy teg ñaare. Tàkkusaan moo ci amul yu ñuy julli gannaaw ba ak suba, waaye julli yi ci des yépp ci nekk am na yuñ koy jiitale ak yuñ cay teg. Pour loolu nag, pour mu leer ñu, ñu xam ku ci nekk nuñ ko war a jullee ak yool bañ ciy séentu ci sunu borom, nañ dem ci Masaalikul Jinaan, ci buntu ba ñuy jàngale nu ñuy dundale ay waxtu. Faslun fi tafsili ma tuammaru bihi al awqaat, faslun fi tafsiri ma tuammaru bihi al awqaat, ab buntu la bu nekk ca Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi ma ngay wax ca boobu bunt ne naafile gannaaw timis juróom benn wala ñaar sax na muy lu jóge ci yonente bi, muy lu baax. Ñaari ràkka képp gannaaw julli timis wala juróom benni ràkk. Bu fekkente ne tosbaar la, ñeent bala nga ko julli ak ñeent boo ko jullee ba noppi. Bu fekkente ne tàkkusaan la, ñeent bala nga koo julli, waaye boo jullee tàkkusaan ba noppi dañuy sib nga naafila tekke, da ngay daal di jóg rek dem ci sa yitte. Naka noonu julli gee, julli gee it nee na nga jiital ca ñeent. Wa hakada ba'da al isha, wa hakada ba'da al isha, lam wax ca tàkkusaan muy ñeent jiital ko, loolu la wax ca gee. Bu dee gee it boo jullee bu noppi am na lu ñuy wax safaa witar, nga xam ne moom sunna la, waaye sunna su diis la, maanaam bokkut ak ràkk yi nga xam ne man nga koo def, man nga ko bañ a def, waaye boo ko defee da nga ci yokk tuyaaba, boo ko bàyyee la nga ca doon amee da lay raw. Ñaari rakkay fajarit ci naafile yi la bokk. Moom naafile goo xam ne naafile gu feddliku la, ndax danañ ko fay ba muxtaarum tusbaar di dugg. Boo xëyee julli woo, Yàlla dogal nga nekk ci nelaw wala leneen dal la ba mënoo julli waxtu woon war a julli suba, nga yow fekk jant bi fenk, du tere da ngay julli suba, waaye waxtu woowu fekk jant bi yëkkatiku doo ci julli fajar. Fajar ga da nga koy bàyyi ba jant bi yëkkatiku. Bu fekkee fàtte nga ko dem ba 11 heures, du tee saa soo ko fàttali ko da nga koy fay moom rakkay fajar, waaye fay ga ma ngay yem bu muxtaarum tusbaar duggee. Kon moom rek Moom rek la ñuy fay ci naafila, moom mooy ñaar rakkee fajar. Maa ngi doon wax rek te andiwuma way yi, li ma doon wax pour bëgg ñu mën koo jàpp, maa ngi indi way yi, mi ngi nii. Boo demee ci boobu buntu, Sëriñ Tuubaa nga fay wax naan wa akkadu nafla bu'ayda al maghribi sittan aw isnatayni an xayri nabi. Fedd li nañ naafila gannaaw timis. Bu ayda la wax nag, bu ayda mooy boo tasabee ba ñaan ba noppi rek, bala ngaa def dara ci diggante bi, na nga ci teg ñaari ràkk yooyu. Ñaari ràkk yooyu, maanaam ñaar wala juróom-benn. Sittan aw isnatayni an xayri nabi, muy loo xam ne yonente bi moo ko santaane, moo ko daan def, ñu di ko ci toppandoo. Wa qabla zuhrin arbaan wa baadaha wa qabla asrin arbaan laa baadaha, laa baadaha. Njëkk tusbaar ñeent, jiitu tusbaar ak ñeent gannaaw tusbaar ak ñeent njëkk tàkkusaan, waaye gannaaw tàkkusaan déedéet, deesu fi naafila. Loolu la wax: wa qabla zuhrin arbaan wa baadaha wa qabla asrin arbaan laa baadaha. Wa hakada baada al isha wastaxsanu taxiyata al masjidi baa an bayyanu. Gee it ñeenti rakk gannaaw bu gee ba jeexee, safa witar nag doogu ñëw. Safa witar foofu it bu fekkente ne kuy naafila nga guddi, da ngay julli safa, denc witar ba, dem ba say naafila noppi ca guddi ga, nga doog ko tëje witar. Ndax yonente bi dafa tere kuy def ñaari witar ci genn guddi, te naafila guddi witar moo ko war a tëj. Kon bala nga koo tëj, na nga nekk ba mu wóor la ne dootoo julli ci guddi gi. Loolu noonu la ko boroom xam-xam yi santaane. Wal witra akadu ala al mashhuri min kulli sunnatin bi gayri zuuri. Witar nag, mboolem sunna yi, witar moo ci gën a diis, moo ci gën a nekk lu ñu fonk, moo ci gën a feddali ko. Loo nekk di nekk di kuy naafila, war ngay safa witar. Loo nekk di nekk di ab naafila kat, war ngay safa witar. Wa ragabu fi rakaatayni lil fajar fa laysa tuqda xayruha fi mashtahar. Nee na ñaari rakkay fajar, ñaari rakka la yoo xam ne lu ñu xemmeem la, sunna la suñu feddali, ba dañ koy fay sax feek muxtaarum tusbaar duggut, waaye muxtaarum tusbaar xasee dugg, day rot, day wadd, deesutu ko julli. Moom dong la ñuy fay ci naafile yi. Moo tax mu ne min an nawaafili fa tuqda li zawal kama bihi nassa xalilun zun nawal. Boroom xam-xam yépp, rawatina Cheikh Xalil, noonu la ko jàngalee ak ñi nga xam ne ñépp ñi ngi yëngutu ci googu wàll. Dem na sax ba wax la li ngay war a jàng ci ñaari rakkay fajar yooyu nga xam dañ koy fay ba muxtaan tusbaar dugg. Nee na des na ci jàng ñaari alam yi, alam nasra ak alam tara. Wa man tala alam fiha amin min kulli aadain tudirru lam amin. Nee na boo baaxoo di jàng ci ñaari rakkay fajar yooyu ñaari alam yi, nasra ak alam tara, nee na Yàlla dana la musul ci bépp noon boo xam ne day lor. Wa man tala alam fiha amin min kulli aadain tudirru lam amin. Jullig yor yor ba tey, gannaaw bu rawaatibu salawaat yi jàllee, ba tey dafa bokk ci naafila yi nga xam ne mooy tax saw yaram miin julli, moo tax say cër tàggatu ci ràkka ba nga xam ne da nga koy miin, da nga koy xereñ. Bokk na ci jullig yoor yoor. Jullig yoor yoor, Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne wa sittun aw sintaani aw samaanu waxta duha stahabbaha dayyaanu. Nee na sopp nañ di julli waxtu yoor yoor ñaar, juróom benn, juróom ñett, ñaar, juróom benn, juróom ñett. Sopp nañ ko. Nee na muy loo xam ne sopp nañ kuy julli yoor yoor ñaari ràkka wala juróom benn ràkka wala juróom ñetti ràkka, waaye nag ëppal ko juróom ñett moom dañ koo sib, ëppal ko juróom ñett dañ koo sib. Kon loolu la wax ci ñaari ràkka yi nga xam ne moo loolu la wax ci julli yoor yoor. Wa man yusalli baa Bu'ayd al maghribi fa sa'yuhu yunma li sa'yi nuxubi. Léegi jóge na ci rawaatibu salawaat, wax na la julli gu nekk ya nga koy jiital ak ya nga koy teg, wax na la julli ñaar rakkay fajar ni mu amee solo ba da nga koy fay ba fekk muxtaaram tusbaar dugg, bu xasee dugg nag day rot, day wadd, desatu ko fay. Wax na la saar yi nga xam ne fonk nañ nga di ko ci jàng ndax dana la musal ci lori noon. Wax na la julli gu yoor yoor ni mu amee solo ci sharia, ñaar ñeenti rakka soxla ñaar wala juróom-benn wala juróom-ñett, ñeent bokku ci, ñaar wala juróom-benn wala juróom-ñett. Julli ko yoor yoor. Ma ngi ñëwaat nag di la wax nag njariñ li ñaari rakkay timis yooyu am. Wa man yusalli baa bu'ayd al maghribi fa sa'yuhu yunma li sa'yi nuxubi. Fa sa'yuhu yunma li sa'yi nuxubi. Nee na kuy faral di julli ñaari rakk gannaaw timis, nee na sa jëf day ci jëfi tànneef yi rek lañ ko mën a tolloole. Tànneef yi jaamu ko ci Yàlla yu mag yi, nit ñi nga xam ne seen borom jaral na leen. Nee na ñaari rakkay timis boo baaxoo di ko julli gannaaw bu timis di noppee nga julli ñaari rakkay timis, sa jëf rëy na rëy goo xam ne jëfi tànneef yi rek lañ ko mën a dendale. Kon loolu rëy la, loolu lu rëy rëy la. Ma nga cay teg wa man yusalli ba'daha waawan sabat, waawan sabat walam yufassilha bi suu'in adalat lahu ibadatan tafi mustahjana inda al ilahi misla abdi baysana. Ya subhanallah, misla abdi baysana. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi nee na ku baaxu di julli gannaaw timis juróom-benni rakk yoo xam ne teqale woo ko ak benn jëf boo xam ne day génn ci jëfi jaamu Yàlla, nee na dana la bindal yoolu jaamu Yàlla yu rafet yoo xam ne nit ki da koy saxoo diiru 12 at. Loolu rëy na. Juróom-benn rakk yooyu julli ci benn jataay ñu bindal la ci yool buy tolloo jaamu Yàlla 12 at. Loolu lu am solo la, loolu lu mat a saxal la, lu mat a saxal la. Te wax naa ne njëriñ li nit ki njëkk am ci rakk yi ñuy naafila mooy day tax nga miin julli, day tax sa yaram julli mouvement yi nga miin ko, nga mokkal ko, nga xereñ ko. Ndax boo ko mokkalut, boo ko xereñut, boo dee julli farata man ngaa manquil dara ci ponk yi, waaye bu fekkee nga miin ko dana fekk yow sa yaram miin ko, nga xereñ ci lool ba doo ci am benn jafe-jafe. Wa man yusalli xabla zuhrin arbaa, ma ngay wéy, wa arbaan min baadiha tatabbuan xurrima jismuhu ala niiraani gadan wa yasrahu ila aljinaani. Ràkk yooyu nga xam ne moom lañ tudde rawaatibu salawaat, indil na la ko ba noppi di la wax nag yenn nag ci ay njariñam. Jóge na léegi ci juróom-benn ràkk yi ñuy julli gannaaw timis, waaye mu ngi ñëw nag ci ñeent yooyu mu la waxoon njëkk tusbaar ak ñeent yi nga ciy teg. Nee na ku baaxoo di julli ñeenti ràkk bala ngaa julli tusbaar di ko tàngaloo, boo noppee it nga julliwaat yeneen ñeent teg ci gannaaw bu tusbaar ji jàlle, nga xam ne da nga julli ñeenti rakkay naafila, julli ñeenti rakkay tusbaar, boo noppee nga tegaat ci yeneen ñeenti rakkay naafila. Sëriñ Tuubaa nee na loolu ku ko saxal danañ araamal soo yaram ci sawara, bu ëllëgee faatu rekk mooy tee nga dugg aljana. Xurrima jismuhu ala niiraani xadan wa yasrahu ila aljinaani. Nee na bu Yàlla attee jaañ bu nopp kooka de daal di waaxu rek dugg aljana. Nga xam ne kon masha allahu, te it am na fu yonente bi wax ne boo gisee rawaatib yi ma teg ko ci shuruutu sihhati salaat yi, daa bokk ci lii tax julli wér mooy rawaatib yi, day tax nga miin ko, day tax nga xereñ ko. Te yonente bi wax na ci hadis bu ñëpp ànd ne naafile yi mooy jàng farata yi, naafile yi mooy jàng farata yi. Maanaam mbubb mu nekk boo ko dee sof sëñ Xaadim, da ngay jël tisi bi nuroo ak mbubb mooma nga sofe ko. Doo jël mukk tisi bu ñuul di ko sofe tisi bu weex. Loolu boo ko defee def lu dëppoowul, waaye tisi bu weex da nga koy sofe Tissu bu weex, tissu bu ñuul nga sofe ko tissu bu ñuul. Naka noonu doomu aadama lépp lu muy def ay yàqu-yàqu da ciy mën a dugg te du ko yëg moom mi ko def sax, te loo yëgut doo ko mën a defaraat. Loolu moo tax yonent bi digal ñu ràkk yii ñuy julli di ko coobarewu. Bu ko defee kii jël si malaaka mi jël si suñuy julli, boole julli farata yi ak ëmb bi def julli naafila yi, mu yóbbaale ko jox ko sunu borom, teg ko fañ ko war a teg. Bu ñu xoolee suñ julli yi am ay yu ci manqué, nga xam ne yéene ji rafet na, xol bi set na, waaye am na ci ay manquement yoo xam ne sunu aadama yootu moo ko jur. Yàlla dana mën a jël ci ràkk yañ doon coobareew sofe ko ko, ndax tissu bu nekk dañ koy sofe tissu bu nuroog moom. Julli bu amee ay yàqu-yàqu, ràkk yi nga ko booleel rek muy ay ràkk yoo xam ne ay coobareew la, ca lañ war a jël. Bu dee ca rukkoo ba ñu jël rukkoo bee def fii, bu dee ca sujjóot ba ñu jël sujjóot bee def fii, mu daal di complet, mu daal di mat. Loolu di misaal moo xam ne misaal mu am solo la. Kon sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba wax na njariñ li nga xam ne nit ki mën na koo amee ci ñeenti rakk yi muy jiitale tisbaar ak ñeenti rakk yam cay teg. Nee na ku ko saxal danañ araamal soo yaram ci sawara. Sëñ Xaadim, dafa mel ni waxtu yi ñu war a jokkoo ak mbokk yi jot na. Bu fekkente ne nit ñëw na rek mën nga ko bàyyi mu ñëw mu dugg. 88 628 13 37, numéro bi mooy 88 628 13 37. Seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru, seen émission al ilm wal amal, Serigne Mbàkke dem ci waxukaay gi, Serigne Xaadim Soog ci xarala gi. Maa ngi ci rawaatibu salawaat, muy rakk yi nga xam ne jullit bi da koy def di ko coobare woo, di ko jaamoo borom, di ko ko neexale. Yàlla it man ci jël defar ci li yàqu woon ci ay julli farataam. Maa ngi woon ci ak Serigne Touba ci Masaalik, ci bunt boobu ñuy mu nuy jàngale naka la ñuy dundale sunuy waxtu gannaaw bu farat. Waaw, Sëñ Xaadim, allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi ziar.
Waaw, te yàlla na yàlla nangul te nangul la.
Ñoo ngi rafetlu waxtaan bi wér.
Alhamdulillah.
Baarakallah.
Baarakallah, bismillah.
Waaw, man dafa am laaj bu ma doon laaj. Dafa am laaj bu ma doon laaj.
Waaw, bismillah.
Léegi kuy julli, koo xam ne day julli timis.
Kuy julli timis.
Dem ba julli ñaari rakka. Taaya bu njëkk bi. Imaam bi ne asalaamaaleykum. Waaw, léegi sàbbal ko. Mu ko
Waaw, dagg na, waaye laaj bi leer na. Mel na ni moom sëñ Xaadim nee na kuy julli timis am ñaari rakka taaye, nga xam ne daa war a jóg mottali, mu daal ne asalaamaaleykum, bañ ko sàbbaalee foofu la wax ji jeexe. Waaye kooku moom na jàpp na rek ak julleem jeexagut, waaye asalaamaaleykum jooju foofu mu ko dugal dëkku fi, kon daa yokk. Day daal di jóg rek continue, day daal di jóg rek mottali ak julleem, waaye foofu mu waxee asalaamaaleykum, foofu asalaamaaleykum amu fi yoon. Kon loolu rek la yokk ci julli gi. Gannaaw nee na asalaamaaleykum te nekk ci ñaari taay bu njëkk ci jullik timis, na jàpp na rek daa waroon a jóg mottali beneen ràkka bi. Gannaaw nee na asalaamaaleykum sàbbaal ko, na daal di jóg ci saasa rek mottali. Waaye nag asalaamaaleykum jooju mu fi wax dëkku fi, da koy sujjóotal. Waaw, kon sëriñ boobu waxam mel na dafa dagg, waaye masha Allah laaj bi loolu lañ ci mën a déggee. 88 628 13 37, sëñ Xaadim Soog ci xarala gi, sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci wàllu ci microphone bi. Maa ngi woon ci rakk yi nga xam ne moom la ñuy jiital ci julli tisbaar ak di ko ci teg bu julli gi noppee. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku ko saxal saweeram dana araam sawar. Waaye ma ngay wéy di wax ci ñeenti rakk yi ñuy jiitale tàkkusaan. Nee na wa in adamta xabla asrin arbaa. Wax na rakk yi niñ koy defee: ñeent lu jiitu tisbaar, ñeent gannaaw tisbaar, ñeent lu jiitu tàkkusaan ak ñaar ci timis wala Juróom benn wala ñaar ak ya ngay teg ca gee ñeent, moom itam bokkut ak safa witar. Bu yooyu jeexee nag ak ñaari rakkay yoor yoor, maanaam ñeent wala juróom benn, sib nañ ko ko ëppal juróom ñett, ak ñaari rakkay fajar. Bi mu limee yooyu yëpp ba mu jeex nag, mu lay wax nag bu ci nekk nag yool bi nga ci mën a séentoo. Nee na wa in adamta xabla asrin arbaa yarhamka zul jalali kum muttabia. Nee na su fekkee saxal nga ñeenti rakka yi ñuy jiital ci tàkkusaan, Yàlla dana la yërëm, Yàlla dana la yërëm. Yërmaane Yàlla nag li la koy jox mooy araamal sa yaram ci sawar. Dafa mel ni kon ñeenti rakka yi ngay jiital tisbaar di ko ci teg ci tàkkusaan, yi ngay jiital tisbaar ak di ko ci teg, ak yi ngay jiital tàkkusaan, seen njëriñ soriwul. Ndax lam waxoon ca tisbaar nee na soo yaram day araam sawar boo ko saxalee, waaye ñeent yi ngay jiital tàkkusaan day tax Yàlla yërëm la. Yàlla nag bu la yërëmee soo yaram araam sawar mu dugal la aljana. 88 628 13 37. Ma ngay ñëw nag di wax njariñ yin mën a jële ci julli gu yoor yoor, muy julli gu am solo te ñu bari sàggane ko. Nee na wa man yuxaafidu duha, wa man yuxaafidu duha fa innahu yaxfaduhu almawla wa yu'li sha'nahu, radiyallahu taala anhu wa nafaxna bi barakaati. Nee na ku sàmmoonte ak julli gu yoor yoor, julli gu yoor yoor waxoon na ne ñaar wala juróom benn wala juróom-ñett la waxoon. Wa sittun aw sintaani aw thamaanu, loolu la waxoon. Waqta duha, waqta duha stahabbaha dayyaanu. Kon juróom benn wala ñaar wala juróom-ñett wala ñaar wala juróom benn wala juróom-ñett, ñeent moo ci bokkut, ñaar, juróom benn, juróom-ñett. Mu wax ne ku ko saxal Yàlla dana la sàmm te it dana yëkkati sa mbir. Yàlla dana la sàmm, Yàlla dana yëkkati sa mbir. Kon li njariñ li am ci rawaatibu salaati zuhri ak njariñ li am ci raatibu salaati asri ak njariñ li am ci salaatu duha, muy sa yaram araam na sawara ak yërmande Yàlla ak Yàlla sàmm la te kaweel sa mbir, yooyu yépp daanaka benn la, sorewuñu. Kon yoor yoor daal nee na wa man yuhaafid duha, ku sàmmonte jullug yoor yoor, fa innahu yaxfaduhu al mawla, Yàlla dana ko sàmm, wa yu'li sha'nahu, te dana kaweel mbiram. Kon mbokk yi, yooyu yu am am solo la. Julli yi nga xam ne mooy julli yu juróom, rawaatib yi nga xam ne moom lañ ko war a booleel, rakka yañ ko war a jiital doog ko caa teg ak rakka yañ ca war a teg, lu mat a sàmm, lu mat a sàmm la. Waaw, sëñ Xaadim.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf. Bu nekkee naafila fan la mun a yem? Naafila yi ñu war a def ci guddi gi.
Naafila yi ñu war a def ci guddi gi.
Jot mu nekk sa naafila, naafila jàll na.
Naafila fan la war a yem?
Moo xam mu nekk usbuiya bi wala mu nekk shahriya bi, naafila daal, naafila rek yaani.
Sëñ bi, laaj bi dafa desee leer ci man de, maa ngi jégalu.
Naafila yi ñu war a def ci guddi gi.
Waaw.
Maanaam ban waxtu la mën a yem nga xam ne soo ko defatul, nga xam ne su waxtu jotee mën a naafila, naafila guddi, bokkul ak naafila yi nga xam ne mooy bi ngay def ci tàkkusaan yi ànd ak yaani fardiya yi ànd ak suba wala tisbaar wala tàkkusaan ak waxuma yow yi ñu wax ne ko war a def ci guddi yu mel ni weeru koor.
Waaw, comme ihyaul layl ak yooyu.
Voilà, wala yu mel ne naafila usbu'a yi nga xam ne fii day am layliya ak nahariya bi léegi. Fan la mën a yem yi muy may nga xam ne ngoo def ci guddi gi?
Waaw kay, jërëjëf, jazakumullah, jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi day laaj mu ne fi naafila fi mu yem ci guddi. Naafila maanaam fi nga xam ne bu fi accès ma, maanaam mooy boo demee ba muxtaarum suba dugg, muxtaarum suba bu duggee rek foofa naafila amatu fa yoon ndax farata jot na. Waaye boo jullee gee ba noppi, bu la neexee nga naafila, doog a tëj say naafila tëdd nelaw. Bu la neexee it boo dee kuy naafila guddi nga def sa safaa, daa di bàyyi witar bi, dem ba saa su la soobee nga jóg naafila loo bëgg naafila, doog a def sa witar tëje ko. Waaye maa ngi wax sëñ boobu ak képp kuy dégg ne ko jul naafila ci guddi mi ngi yem fi muxtaarum suba dugge.
Muxtaaram suba daal bu xasee dugg, bu boobaa naafila ci guddi gi day jeex, ndax farata jot na, te farata bu jotee naafila amatu fa benn yoon. Lu weesu loolu nag man ngaa naafila loo bëgg naafila. Bu fekkee ci bëccëg la, bu jant bi fenkee ba kere wax, am na waxtu yu ñu sib ku naafila, muy bu jant bi fenkee ba kere muy yëkkatiku ba mat ñaari gopp wala ba mat 2 mètre. Am 2 mètre ci wolof ñu daa ko wax ab gopp. Boo dem bu njëkk bi ñu daan jàng suñ téere yooyu dañuy wax yëkkatiku ba tolloo ko gopp, waaye nag pour gën koo jamonool ab gopp ñaare bu matee 2 mètre dana baax. Waaw, man bu fekkee bëgg nañu wàcce wàcce ba ñëw ci ay heure, waxtu wi ñuy sib ku fi naafila, maanaam mën nañoo dem ba 9 heures ci yenn waxtu yi, ndax doonut ne ci at mi wenn waxtu la jant yi fenk ci bis yépp, waaye gis naa ne waxtu yu mbooleem bisi at mi 9 heures bu xasee jot dana fekk jant bi yëkkatiku, maanaam ba dem ba toll ci ab gopp. Kon 9 heures daal ñaare mbooleem ci bisi at mi yépp bu jotee waxtu wiñ sib ko fi naafila dana jot, loo bëgg naafila mën nga ko naafila. Bu tàkkusaan jotee it, gannaaw tàkkusaan ba kero, maanaam gannaaw tàkkusaan amul raatib, waaye waxtu woo manes na fa naafila, waaye waxtu wañ gën a sib ku fa naafila mooy bu demee ba jant bi gel, maanaam ba muxtaarum tàkkusaan jeex ànd ak daruri yu tusbaar ak tàkkusaan ba kere waxtu way gel, ba kere jant so lañ sib ku fa naafila, nga xam ne dañoo sib ku naafila foofu waxtu wi, maanaam ci njeextal bëccëg gi ak ci njëlbéenu bëccëg gi. Waaye bu dee guddi, pour préciser sama tontu ci sëñ boobu, maanaam bu muxtaarum feek muxtaarum suba duggul rek, képp ku bëgg a naafile man ngaa naafile lu la neex, waaye boo noppee nga tëje ko sëg witar. Sëñ Xaadim, yaakaar naa sëñ boobu loolu laa amoon lu ma koy wax. 88 628 13 37, jant rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak Keñeeram ci Ndakaaru, ci wàllu xarala gi Sëriñ Xaadim Soog, ci microphone bi seen mbokk Sëriñ Mbakke Mouhamad Dem. Maa ngi woon ci rawaatibu salawaat, muy julli yu ñuy tàngaloo ci julli, julli yi nga xam ne moom la ñuy tàngaloo ci julli ndax ñu gën a mën a waaj, gën a mën a pare pour julli gi niñ ko war a jullee. Waaw, sëñ Xaadim, allo. Waaw, kooku daa mel ni sëñ Bay Jóob la. Yow de xaw tuuti ñu wëri la. Hein? Mbaa jàmm rek la woon? Alhamdulilah, tabarkalla. Ñu ngi lay nuyu. Sëñ Xaadim Soog mi ngi lay nuyu. Waaw, moom waaye ñëpp la, macha Allah. Aha. Waa kay, tubarkalla, jërëjëf Diop. Alhamdulilah, sëñ Bay Diop. Gannaaw bu ñu Serigne Touba présenté rawaatibu salaat ba noppi, mi ngi doon wax nag ci yenn njariñ yi nga xam ne nit mën na koo góobee ci fonk gum fonk naafila yooyu. 88 628 13 37. Maa nga woon ca yoor yoor, sëñ Xaadim nee na su fekkee da ngaa sàmmonte julib yoor yoor, Yàlla da lay sàmm tey day kaweel sa mbir. Kaweel sa mbir nag mooy li gars yi di wax promotion. Yàlla dalay tong, Yàlla dalay tong. Sëñ Tuubaa nee na ki fonk julib yoor yoor, Yàlla dalay sàmm tey dalay tong, day kaweel sa mbir, yëkkati la ca kaw ba ñëpp seen la. Loolu nag lu ko jar la, masha Allah, loolu jar na ko. Te it teg na ca ne id fi lxiyaamati tafi summa taqul ya rabbi za fulaanu hablahu lwusul, radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakati. Nee na bu bis penc jotee, bis boobu nga xam ne képp ko njëkk a séen da nga fexe ba du la séen ndax sa bopp da lay doy. Bis boobu ki fonkoon yoor yoor, yoor yoor day nekk jëmmi nit, julli bi yoor yoor day nekk jëmmi nit, ñëw ne Yàlla kii de fonkoon na ma, kii de ku ma fonkoon la, daana ma julli bis bu set, daana ma def ñaari rakk wala juróom-benn wala juróom-ñett. Id fi lxiyaamati tafi summa taqul ya rabbi za fulaanu hablahu lwusul. Maanaam du wax rek fonk na, waaye da cay teg ñaanal la, ñaanal la am ramm ci Yàlla, ñaanal la ak yokk, ñaanal la ak yegg ci suñ borom. Loolu nag yonente bi moo ko wax. Da di koy waxal ku ne da ngay jëfandikoo làng wam dégg, waaye nga bàyyi xel fa xelam toll. Waaye Yàlla bu fekkente ne nit ki bëgg na lu ko neex, dund ci ba faatu, du laaj dara di taxaw di wax loola Yàlla ne kii nii la meloon, ndax Yàllaa ko gën a xam. Yàllaa gën a xam kii taxaw ci ay jaamu Yàlla, di fonk farata yi bay fonkaale sunna ya. Yàllaa gën a gis jaam bi ay bëccëgam ak i ngoonam. Yàlla soxlawul kenn taxaw di ko recommander kenn wala mu di ko wax ni kii meloon, ndax moo ko gën a xam ñépp. Lii waxin la rek bu boroom xam-xam yi jël, yonent bi jël ko di ko wax ak ñun ndax ñu mën a dégg li muy wax. Waaye Yàlla soxlawul kenn di ko wax ci keneen dara, ndax xam na lépp ñépp. Yàlla dara ump ko. Yàlla dara ump ko. Waxi julli yor yor maa ngi koy yeggale li ci Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik des na 88 628 13 37. Julli yor yor bis penc ci jotee day yor jëmmi nit ñëw jàpp ci loxol jaam bi dem ba ci boroomam, wax boroomam ni jaam bi taxawee woon. Waaw sëñ Xaadim, dafa dem wax boroomam ni jaam bi taxawee woon ci moom ci àdduna. 88 628 13 37. Ma ngay wéy Sëñ Tuubaa nan li annahu xafidani fi dunya fahfadhu haahuna fa faaza sa'ya. Moom fonkoon na ko, fonkoon na ma, kon maa ngi koy sàkkul am ramm ci yow Yàlla, nga fonk ko, nga yëkkati mbiram, nga may ko ak yegg. Loolu ba tey mooy la ma waxoon fay rek, Yàlla soxlawul kenn di ko informer ci dara, ndax moom am na, xam na lépp, xam na lépp, xam na lépp, moo gën a xam, moo gën a xam ku ne lu ne, moo gën a xam ku ne lu ne. Waaye nag ki nga xam ne sànq na julli yor yor, am na luñ ci wax. Wa in tudayiha taqul ya rabbi za dayani amsi fa dayihu lisa. Yemul ci rek ñi nga xam ne fonk nañ ko mu dem ca Yàlla ne ñii fonkoon nañ ma, waaye ñi ko sàggane woon, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ñaari rak julli bi yor yor day dem na Yàlla ñii de moom, ñii kii ak kii ak kii de moom daawuñ ma julli, daawuñ ma julli de. Wa in tudayiha taqul ya rabbi za dayani amsi fa dayihu lisa. La ma waxoon ne sib nañ ku ko julli lu ëpp juróom-ñett ci woy wi la ko waxe. Wa kawnuha akthara min thamaani karihahu baadu zawi l adhaani li xulfihi sunnata dil maali alayhi azka salawaati lwaali wal Ali wa sahbi wal ummati jamii ma faaqa za tuxyaani du rushdin muti. Waaw suñu Xaadim, maa ngi jéglu. Waaw. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay, Yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Seen mbokkum taalibe la.
Waaw, suñu mbokkum taalibe, na nga def?
Loolu sant Yàlla baax. Julli gi yoor yoor gi ban saar nga di
Ban saar?
Waaw.
Saar bu la neex. Saar bu la neex.
Bu ma neex.
Naafila daal jàppal ne ab rakka daal faaw nga ubbeeku faatixatul kitaab.
Ah waaw.
Waaye du
Numéro sa numéro ku ko bëggoon nooy def?
Sama numéro suñ Xaadim soog dana la ko jox insha Allah.
Waaw jërëjëf, ñoo ngi koy xaar.
Waaw kay, nga jox ko suñ Xaadim.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla may fan gudd baax.
Allahuma amin, allahuma amin.
Jërëjëf, baax ngeen ci ndaw yi lool, yàlla nañ ko Yàlla yàggal.
Waaw tubaarkalla, jërëjëf, jisaakumullah.
Jërëjëf.
Suñ Xaadim dana la ko jox bala ngaa kii.
Waaw,
Kon lu jëm ci naafila, lu jëm ci naafila, lu jëm ci naafila sëñ Xaadim, lu jëm ci naafila, bu fekkente ne am na nuñ ko war a doxale bu dee guddi wala bu dee bëccëg, mooy foofu mu nekk ci Masaalik. Waaye numéro bi ngeen mën a jaare mooy 88 628 13 37. Sëriñ Tuubaa nee na wa in yakun fi leyli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru. Nee na naafila bu dee guddi da nga koy biral, waaye bu dee bëccëg da nga koy yalu. Noonu la nekk ci mboolem téere yi fiq yi nga xam dañuy jàngale jaamu Yàlla yi. Ma ngay wéy waxtu wi nga xam ne waaw suñu Xaadim, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, siyaare nañ la.
Yàlla noonu Yàlla nangul te nangul la.
Yal na xam-xam bi yokk.
Allahuma amin.
Waxtaan bi am na solo lool.
Jërëjëf.
Waaye man de dama doon laaj ne ku naafila. Yoo.
Oh, waaye ndeysaan dafa dagg. Tubaarkàlla, soxna soosu na ñëwaat, waaye mi ngi doon laaj ci kuy naafila. Loolu moo tax fexe ba di crédit yi di doy, di am solo, ndax fi ñu nii bu duggaatee faaw mu defaat lu kii doog a kii. 88 628 13 37. Ci xarala gi Serigne Xaarim Soog, ci microphone bi Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Naafila bu dee guddi da nga koy yalu. Yalu mooy wax luñ dégg. Yalu mooy wax luñ dégg. Astafurlaa, biral, maa ngi juum. Biral mooy wax luñ dégg, yalu mooy wax luñ déggut, wax luñ déggut, lu kenn dul dégg. Naafila bu dee bu fekkente ne guddi la da nga koy biral, waaw suñu Xaarim, bu dee bëccëg nga yalu ko. Waaw, bismillah.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi ziar bu wér. Ma ne maa ngi ziar bu wér.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla nangu la.
Alhamdulilah.
Kàddu gi de moo xaw a suufee tuuti rek.
Waaw, benn taalibe la bu doon laajte benn kii.
Waaw, bismillah.
Waaw, ma ne léegi julli fajar.
Julli fajar.
Julli fajar, waaw, maanaam ñaari raak yi ngay jiital bala ngaa julli suba.
Waaw.
Boo taree Faatiha ba pare, da nga ciy tegu saar wala?
Aha kay, da nga ciy teg saar. Doonte nag am na téere yoo xam ne nee nañ mën nga cee def Faatiha kese, ndax nee nañ yonte mas na koo def.
Waaw.
Nee nañ yonte mas na koo def. Am na ñoo xam ne buñ yàkkamtee
Waaw, léegi beneen laaj bi, léegi dama déggoon ci benn ustaas moom it fan yii passé ba mu wax ne boo jullee bay toog ci rukkoo, boo rukkoo ba.
Sëñ bi, li nga wax bar na di tenkoo dibal tuuti.
Ma ne. Boo rukkoo.
Boo julee bay rukkoo, waaw.
Ba teg sa jë ci suuf.
Nga?
Ma ne boo defee sa jë ci suuf.
Waaw, loolu sujjóot la.
Boo sujjóotee.
Ah.
Ba toog.
Ba toog.
Waaw.
Jataay bi ne ci diggante ñaari sujjóot yi.
Waaw, mu ne waroo koo wax dara daal.
Waaw, loolu de bu ko waxee xañ na am na fu mu ko jëlee, waaye am na luñ ciy wax.
Waaw, baax na, waaw.
Am na luñ ciy wax de.
Xaaral ma déglu ci rajo.
Waaw, jërëjëf. Nee daa dégg ci benn ustaas mu ne waroo cee wax dara, waaye am na luñ ciy wax, am na ñu ciy wax dara. Loolu lu leer naññ la loo xam ne ñu bare nga koy def. Léegi nag wuute gi am ci école yi moom, loolu du ma fi dugg ndax mbir la moo xam ne nit ne neexut a dajale, waaye danañ fi wax dara. Am na ñaan guñ fi jàng, ñaan gu am solo goo xam ne ku ko fi jàng day baax. Waaw, léegi nag xañ na moom it la mu wax fa am na fu mu ko jële. Bu ko defee 88 628 13 37. Nee na naafila bu dee guddi. Waaw. Aha.
Sëñ bi, maa ngi si waat dama.
Waaw kay, soxna si, jërëjëf, bismillah, gaawal bala moo kii.
Dama doon wax ne soo commencé yor yor.
Soo commencé.
Soo ko commencé yor yor, nga ne man nga nekk xale nii nga commencé ko yor yor.
Julli yor yor. Ah, soxna si nag kay waa ji, soo nekkee xale commencé ko yor yor yor, li mu wax neexutu déggee dara. Aha, 88 628 13 37. Kay waa soxna su waroon naa dugg waaye ba laajam bi mën a leer. 88 628 13 37. Julli naafila daal su fekkente ne guddi la dañ koy biral, waaye su dee bëccëg dañ koy yalu. Mu tekke ne wa karihu bu'ayda subhinil kalaam ila tuluu shamsi qul ahral manaam, qul ahral manaam. 88 628 13 37. Jullik suba, gannaaw jullik suba dañoo sib ku fa wax ay kàddu ba kero jant di fenk, maanaam waxantu, ndax jàng Alxuraan ay wax la, moo tax ma ne waxantu, ku fa nekk di waxantu dañoo sib boo jullee suba ba kero jant di fenk, sib nañ nga defi waxtaan wala nga defi waxantu. Rawatina nag loo cibeel googu nag mi ngi gën a tar nag ci nelaw. Waxtu yooyu toog fi di waxtaan wala nga toog wala nga tëdd di nelaw dañ ko faa sib, ndax mbokk yi waxtu yooyu waxtu yu ama am solo la, waxtu yu ama am solo la, waxtu la yoo xam ne ak jaamu Yàlla am na ci, war na ci goo xam ne farata la muy julli.
Te boo ko defee ba noppi, waxtu wu am solo la, ndax ci la bëccëg bi di tàmbali. Nee nañ waxtu malaaka yi nga xam ne ñooy fanaan ci kaw suuf di collecté, di dajale jaamu Yàlla yi, jaami Yàlla yi, nee nañ waxtu woowu la ñuy dem, fekk xaar nañ ñi war a yendu. Kon waxtu woowu képp ku ñu bàyyi nga ne wàtt di nelaw, jàppal na yow lañ lay yóbbaaleel mën naa bañ a nekk lu gën. Kon waxtu woowu sib nañ ko fi wax, rawatina ko fi nelaw. Kon boo jullee ba noppi da ngaa war a jël say ñaan wala sa alxuraan, nga nekk ci ba jant fenk nga doog a def looy def. 88 628 13 37. Su fekkee ma ngay wéy ci, maa ngi ci bunt bi ci Masaalik fi Sëñ Tuubaa di jàngalee ni ñu mën a dundale waxtu. Dundal nag bu ñu ko waxee ci waxtu mooy nga def ci la gën ci loo ci war a def. Waaw, dundal mooy safaanub neenal, mooy safaanub rey. Waxtu de su ko rey, waxtu de su ko neenal, dañ ko war a dundal. Nañ koy dundale nag mooy yi nga xam ne mooy aar jaamu Yàlla yi, bay jaamu Yàlla yi mat rafet, yooye nga nekk ku ko miinal sa yaram. Comme que ñu ngi ci julli, ci rawaatib yi la ñu nekk, waaye geneen jaamu Yàlla goo demoon it am na naafila, ndax jaamu Yàlla yi nga xam ne yépp farata la am na naafila. Koor am na naafila, kooru ngàtt nga. Dem Màkka mi nga xam ne benn yoon moo ci war jullit bi, dem Màkka danañ ko naafila, danañ umra. Bépp jëf kon boo xam ne ñi ngi koy santaane ci lislaam rek am na farata awaay am na naafila. Gis nga génn asaka am na lu ñuy wax saraxe ak al infaqu fi sabilillah. Kon ku bëgg Yàlla rek, Yàlla lu yaatu la, Yàlla lu yomb la. Mi ngi ci ndeyjoor, mi ngi ci càmmooñ, mi ngi ci sa kanam, mi ngi ci sa gannaaw, mi ngi ci sa kaw, mi ngi ci sa suuf. Yàllaa ngi fépp. Ku ko bëgg rek li nga ko war a mën a amee. Pour nga am Yàlla laajul nga bari alal, laajul nga bari doole, laajul nga bari xam-xam. Waaw, Yàlla ku ne moyen ya nga am man nga ca am Yàlla. Sëñ Xaadim, bismillah.
Allo.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Kan lamp la?
Lamp. Waaw, fii de ab lamp la, waaye jant bi lañ ko gën a méne de.
Ah.
Ma ne ab lamp la de, waaye jant bi la, jant bi la, rajo jant bi.
Ah, jant bi.
Waaw.
Waaw, lamp Fall. Ba yéen seen la.
Ah.
Jant bi FM.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, koo soxla woon? Ma ne koo soxla woon, sëñ bi?
Ma ne dem émission Lamp Fall bi laa doon woote.
Ceeñeex FM.
Waaw.
Ceeñeex FM.
Aha, mu ngoog.
Jant bi FM. Jant bi FM.
Waaw, fii Ceeñeer ci rajo jant bi la.
Waaw, dafa am émission bi ma si déglu, moom laa bëggoon woote.
Waaw, bismillah. Aha, ahlan wa sahlan, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Kii bi affaire julli bi wax moom laa wax.
Affaire julli bi, waaw, fii la, fii la.
Waaw.
Rajo jant bi la ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ci Ndakaaru. Waaw kay, bismillah.
Waaw, dégg nga, kon maa ngi leen di ziar bu baax.
Waaw kay, yàlla na Yàlla nangul te nangul la. Tubaarkalla.
Dama doon laaj, xam nga taaya bi laa bëggoon xam.
Taaya.
Baat yi ñuy wax waa ci taaya.
Baati taaya.
Ni ñu koy waxee te bokkul.
Nin koy
foofu, waaw.
Maanaam baati taaya.
Waaw.
Kon yow maanaam am na taaya boo mokkal.
Waaw.
Ma ne da nga ne niñ koy waxee daa bokkut.
Waaw, dafa bëri ay wax te bokkul.
Wuute gi nag sëñ bi amu ci solo. Wuuteeg baat yi. Wuuteeg baat yi amu ci solo. Am taaye yi mën naa wuute, am na yu gudd, am na yu gàtt, waaye del taaye rek.
Ah waaw, d'accord.
Doonul ne benn taaye la ñëpp di jàng.
Ah, jërëjëf.
Am na ñuy jàng bu gudd bi, am na ñu ko gàttal, am na daal ak wuute gi teewut bi ngay wax wér.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw, teewut mu wér de.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw kay, tubaarkalla. Jazakumullah. Taaye moom am na ay, sëñ Xaadim, taaye am na ay xeet, am na yu gudd, am na yu gàtt. Loolu li kii mooy bañ a taaye, waaye taaye boo ci man rek boo dee jàng boobu baax na. Waaw, loolu mooy li am solo, boo ci man rek baax na, waaye amul bu ci wér ak bu wéré di. 88 628 13 37. Xam mel ni waxtu waa ngi bëgg a sori.
Wala sax mu jeex. Kon li ma doon kii ci buntu boobu, julli moom wax ci du doy mukk, rawatina ci weer wi yi nga xam ne weeram la muy rajab. Kon masha allahu foofu la ñuy tënke sun kàddu, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jotoon a woote. Yàlla noonu Yàlla boole yool bi. Suñ Xaadim Soog moo ne ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad dem ci